Wóoree ne parti bi compétition ngay dem rek, nga compétir ci biir parti bi, suñ la wóoloo nga falu, nga falu dem candidat waat. Pour man foofu la ñuy xaar Sénégal. Di wax ne daal sénégalais yi fii ñu yegg si ba tey am nañ sant Yàlla la ñuy def, parce que ñii ngi doon jàpp naan élection du am, campagne du am, campagne nañ ko ci jàmm, voté nañ, gars yi ja ku nekk jàll nga. Nit ñëpp won nañ leen ne Diomaye moo ci gën, maanaam candidat yi won nañu ne Diomaye leen gën, ndax ñoom ñëpp ci moom lañ tiire. Kon ñoom joxoñ nañ leen fi baax. Kon ñi nga xam ne ñëwaguñu woon ci Diomaye nañ xam ne Diomaye bi gën. Beneen bi mooy nañ ñu dimbale ngir Yàlla, deuxième tour bañ a am Sénégal, parce que waa ji nag jox nañ ko réew mi mu yàq ko ba mu yàq ko egg ci foo xam ne naaruñu woon a am élection, ba mujj conseil constitutionnel dañoo mujj def ko ci loo xam ne nii maanaam defuñ ko ci date bi gën, nga xam ne bu ñu rombee 2 avril te waa ji nee na day paree daw wàqet. Léegi nañ ñu dimbale, nañ ko teel a yombal, dal di fal Diomaye mi. Bu defee 5 ans, ñeneen ñëpp yéen ak Sonko ci yam. Après ku nekk ñëw mën a candidaté waat, posté waat, boobu la neexee, bu boobaa sa livre danañ ko yër. Mais avec fii ñu yegg si dañoo am problème mu justice, te boo Diomaye jub mooy jubal te mooy jubanti. Jërëjëf.
Mais ça gis nga ne peut-être deuxième tour mën na am ci élection yi.
Déedéet, man loolu xalaatuma ko. Élection
Non, si sa jàngat quoi. Waxuma si sa gis-gis wala boo génnee fi nga farak élite patriotique beeg yooyu yëpp.
Yàlla xam na ne du parparloo. Su ma gisoon dëkk bi ci laay dem. Sooy dem gis nga soo fekkoon tey ci dëkk gis fa ay kiiwu Amadou Ba, da nga gis danañ taxaw di ko manifester, wala nga xam ne fii yaa ngi sentir ne fii kii fi moom. Mais du Ndar, du Louga, du Mbuur, du benn dëkk boo xam ne da nga fa sentir jaar sentir ne am na fa koo xam ne taxaw na fa.
Mais ça paraît-il, nee nañu le conseil constitutionnel rejette le retrait de la candidature de Habib Sy.
Waaw, mais nañ ci dugg loolu ba tey, parce que waxoon na waaw ba pare, décision lay joxe, loolu mooy tax. Léegi nag problème bi mooy bu rejeté wut dana ca nekk, waaye sénégalais yi nañ xam ne tànn Habib Sy bëggul ngeen tànn ko, Diomaye la leen pousse, loolu na ko wax ci candidature. Xam nga loolu mooy droit. Mooy conseil constitutionnel, kon mi ngi wax droit. Maanaam parce que
Kon bosu Cheikh Tidiane Dièye itam mën nañ ko bañ a nangu.
Même bu Cheikh Tidiane Dièye ak noonu lay demee. Kon mooy droit la ñuy wax. Ñun conseil constitutionnel saa yi wax droit rek, ñëpp dañ ciy daal di nangu. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg. Léegi nag nañ continuer, nit ñi comprendre nañ, jàll message bi jàll na, xam nañu ne projet bi la woon. Suñu deful woon Diomaye, suñu deful woon Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy, amaana dañu doon
Mais kon est-ce que ñoom yéexuñ ko retirer?
Non, conseil constitutionnel ba mu xasee ba jubal joxe décision ne ñii ñooy dem.
Parce que bosu Rose Wardini, xam nga Rose retiré na bosam.
Waaw.
Boobu ñu nangoo ko.
Booba départ agul, mais man daal maa ngi laaj xañ parce que est-ce que ci liñ dugg ci candidat bi la, ci constitutionnaliste yi wala dara, mais lu mën a am daal li ñu wax yenu na maanaam. Mais nag kon Habib Sy moo leen di wan ne sénégalais yi ne tànn loowu ma leen sama bopp, Diomaye laa leen tànn loo.
Ay ca sëñ Thiam, lan la ñuy daanale ak yéen, taxawaay bi lan lay doon fu mu toll nii? Man nag bëggoon naa xam vraiment ndax da ngeen di def meeting de clôture wala dara.
Ah, dañ koy def kay, loolu jarul wax, waaye nag dimbale ñu ci kii bi rek.
Waaw, mais du ngeen ñu yëgal ñun ñu xam.
Waaw, da ngay yëg.
Waajal.
Da ngay yëg.
Dinaa woo gars yi laaj leen. Ndax Sonko dafa ne woon moom ak Diomaye Kaolack la ñuy dajewaat, xaw ma nag, parce que fu mu toll nii moom mu ngi Ranérou defe na, Diomaye mu ngi fan nii actuellement. Non, Diomaye moo nekk Ranérou, Sonko mu ngi Podor. Ñu ngi dugg ci Fuuta bi de fu mu toll nii moom. Ay ca saa waay.
Noonu la.
Taxawaay bi ak lan ngay daanale?
Waaw, mais di gën a sonné alerte yi rek. Gars yi nanu gën a am taxawaay, gën ci def fulla rek, ndax aussi tamit bu noo xeex ba mu yegg si ba fii, nga koy ngay bàyyi sa loxo. Fi mu toll nii ñu ngi si cappaandaw gi, jeex na ba noppi. Kon ñun ñëpp nañu gën a am taxawaay, surtout waa Saint-Louis nga xamante ni fa la ñu féete, ñu gën a am taxawaay, gën a am taxawaay ci fulla, jéem a sécuriser vote yi. Ba yàggul quoi, benn 24 heures la, même bu dee jeex minuit, ñu jeexal ko minuit, mu jeex benn yoon quoi, incha Allah. Loolu moom mooy li nga xamante ni di remercier ñëpp aussi tamit, di remercier sunu membre mouvement bi muy les élites patriotes. Bu baax a baax, di leen wax aussi tamit ñu kontaan nañu ci liggéey bi, jaar na yoon, di ñaan Yàlla sunu du borom dimbali ñu jeexal ko en beauté quoi.
Merci beaucoup vraiment. Di remercier aussi saa bu baax a baax.
Ayca ayca.
Vraiment membre la boo xamante ni il est exceptionnel. Xam naa ne après moom dañ koy jox rek yenn honneur yi quoi, incha Allah, mënut a ñàkk.
Man yéen la man xam nga man ab ceddo laa, mënuma du ma gisee lu baax. Lu nit ñi xamul ma fexe ña fexe nit ñi xam. Parce que ay nit toog gis benn candidat boo xam ne nit ñi dañ ko sonal bañ mu bokk. Mu tànn keneen nekk entre les quatre murs, ñu jóg comme tey noonu nga xam ne noonu la ko Pape Alé Niang defee. Waaye noonu la ko Walfadjri defee.
Sa sortie Macky Sall bi aussi dem fàtte woon naa ko.
Mais nag booy.
Ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi daal weesuwut ku yëg boppam.
Nee na moom amul lu muy baalu.
Voilà, loolu nag du dëgg, moom am na lu muy baalu parce que ne serait-ce que dama koy jox benn rek. Xam nga lu mu gàtt gàtt, maanaam xaj na am na ku waroon a feebar faju ci hôpital te hôpital ma matlewul. Nga jël xaalis ba jël ay nit yóbbu ci màkk, yóbbu màkk googu umra du farata. Yóbbu màkka it aj dañ ne li man istataa ku ko man. Yow nga jël xaalisu Sénégal yóbbu ci nit màkk kon te war a faj ku feebar àq la. Liir yële dee woon Colobane parce que kii nu mu tuddati Parce que lan problème mu sécurité bi la, mooy affaire incendie, détecteur d'incendie moo fa amul, moo normal calciné.
Tivaouane.
Loolu négligence la. Tey loolu yow la ko Yàlla laaj ëllëg parce que yow yaay ku ci njëkk am responsable. Boo tegoon nguur gu am état bu am rigueur kaw ba suuf, loolu du am. Ñee faatu fële ci accident wu kii bi mooy bu nekkoon booru kii ci manque de nu mu tuddee taxaw ak yi demee noonu, tali jaarut yoon, lépp bu amee ci yow la. Ñàkkut koo xam ne mas na faatu sa cortège nekk nga ci nit faatu. Ku mel ni François Mancabou du garde à vue lañ ko def. Procureur génn bi mu faatoo mu ne dafa doon dañ boppam ci miir bi ba faatu. Am nañ vidéo boo xam ne pendant 13 minutes. Yow koo xam ne dañu ne yaa garde à vue ci la nekk, lépp yaa ko war a xool. Bu bëggoon a xaru sax, bu fekkee loolu la ñuy nangu, xaru boobu sax yaa waroon tax amul. Ne serait-ce que pour ça kooku bu dee gàddul nga Sénégal yi àq. Dàq nga fi élection ñetti nit dee ci, boo ko dàqaloon kenn du dee, boo ko tegoon ci yoon. Kon loolu dee yëpp soo baaluwul nit ñi àq, Yàlla buñ la baal. Yàlla bu la Yàlla baal, sonal nga ñu. Boo demee dañuy diri cin.
Daaneelal wala jeexal nga ko?
Daanu na.
Waaw, kon man maa ngi xaar meeting de clôture bi incha Allahu.
Incha Allah.
Suba bu soobee sunu borom, suba moom faaw ma wàcc ci terrain bi moom ñëw couvrir seen meeting bi. Waaw, incha Allah. Bu ko defee ñu ngi jaajëfal ñëpp. Xam naa heure ndogu bi bu ko defee dimanche aussi ça sera une très belle journée sur 313 digital. Saa yooyu yaay doon suñu correspondant Touba.
Waaw, Touba de moom laa.
Waaw, incha Allah. Sëñ Thiam yaay doon suñu correspondant Saint-Louis.
Ah, c'est possible.
Waaw, kon jeex na. Bu dee boo mu bu dul da ngay bu dul doo am jot tamit. Nga nga boole ñoo ak benn booy bu yor téléphone rek.
Dinaa am ku ma Da ngay kii sama
Heure bu nañu woo ko incha Allah.
Am benn problème.
Ak ñeneen ñi tam saa nga lijjanti ñu tamit ci ruq-ruqaatu Dakar yi. Parce que dañoo bëgg ñun di décompter ñun tamit fii nii muy leer. Parce que toll nañ ci 2024 foo xamante ne defe naa ne sàcc mu élection moom wala yooyu. Yàlla nañ ci musal quoi, ñun sonn nañu. Waaw, nañ bàyyi ñu voté, kii gagné dem gagné. Te kii gagné moom defe naa ne bu ko nit ñi xamul tamit am nañ ci ñuñ ko yaakaaree. Kon nañu bàyyi vraiment nit ñi def seeni mbir. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Bijou, merci beaucoup, à très très bientôt sur 313 digital. Ciao.